Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, dellu siwaat ci mbiri Abdou Hamid Sarr. Mbiri Abdou Hamid nag lu am solo la, liggéey bii nga xam ne moom lañ ciy def. Yàlla na ko Yàlla sellal te Yàlla def ne bëgg a jariñ nit ñi rek ak dimbalante ak ñoom ci ay mbir yu bari yoo xam ne wax na ko ci diine ji ak ci tariqa bi. Yàlla def na lool rek mooy sunu jubluwaay. Yàlla na ko Yàlla sellal itam, te ñu ngi ci am yaakaar bu rëy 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 ngir retour bu bari bu ñu am ci ñi nga xam ne ñooy teewlu jotaay yi, ne ñoom ñi ngi koy am ci ay njariñ ak i mbir yu lëntoon ci seen bopp yoo xam ne jotaay yi tax na muy leer. Loolu nag Yàlla mi ngi ci defal tawfiix, ndax saa su ne, bis bu ne, heure bu ne, ñu ngi jot ay message nit wala ay appel yoo xam ne du sax ku meroon ci Abdou Hamid di kontaan ci buñ koy gàgganti, déedéet, waaye koo xam ne daf ko doon topp di jëriñoo ay waxam, ndeke yàgg naa tàbbi ci ay erreur, tàbbi waaleel ko moom. Moo tax lii ñuy def du yëfi gone, maanaam du lu ñuy saboote nit ay wala ay caaxaan, maanaam la waaye ji wax rek kafuma ci réew ma ci lu mel noonu la ñuy wax ci fii. Lu ñu ñor ci lañu nekk nii, moo tax daanaka léeg-léeg duñ tal lu bare bare bari ci ay détails. Danañu jëlal itam temps xëy na bu bare wala nangam, waaye lépp ci liggéey bi la. Ñu ngi seetlu ne saa su nekk am na ñu bari ñoo xam ne mbir a ngi leer ci ñoom, démb dafa lëntoon. Li ci ëpp nag ci ay lënt-lënt yi Abdou Hamid, maanaam ci wàllu tariqa bi la. Moo tax nag ñu war ci taxaw muy farata. Tey nag ñu war a déglu fi muy waxee ci wàllu xabdu ak sadlu, maanaam julli yor say loxo ak julli teg sa ñaari loxo ci sa dënn. Ñaari façon julli yooyu yépp maanaam yu wér la, boo ci def bu nekk rek maanaam yaa ngi ci yoon. Boroom ngir yi wuute ci ku nekk ak ba ngay def. Ci mazhabu Maalik nag li nga xam ne moo gën a siiw ci ngir mi mooy yoor say loxo wàccee ko. Yoor googu nag mboole réew yi nga xam ne moom ay réew yi mazhab bi moo fi gën a not, lu ci mel ne ay Maroc ak yu ni mel, ak Afrique gi ak Sénégal ak yu ni mel, moom moo fa gën a tasaaroo. La gën a siiw ci ngir mi moo fa gën a tasaaroo. Moo tax société ba ci boppam noonu lañ bindoo. Ku jàng ak ku jàngul yépp illaa qalilan ñooy def leneen. Ci foofu nag moom daf ci am ab xeex. Dafa am ñoo xam ne am na lu ñu d'accordantewul ñoo moom ak ñooña, te ñooña ay tijaan lañu te dañuy xabdu. Léegi nag day fexe ci ay waxam ba xabdu en tant que tijaan nekk musiba. Nga xam ne analyse bi mu ci joxe mooy yow da ngaa weddi cheikh wala da ngaa wane ne yaa ko raw. Analyse boobu nag su yemoon ci boppam moom du garaaw, waaye nag jafe-jafe bi mooy li muy law, ñi koy déglu ñëpp di ko gëmee noonu, di ko gisee noonu, te muy gis-gis bu yàqu. Ñu déglu ko nag te dellusi.
Maanaam la nga ciy déggee mooy tijaan du wuuteeg sëriñam, dafa bokk ci sartu tariqati, wóoruloo wuuteeg sa sëriñ. Te Cheikh li Tijaan yi ñëpp xam ne daf daan yor ay loxoom. Soo jógee foofu nag yow ngay xabtu, kon da nga wax ne yaa raw Cheikh wala yaa gën topp sunna. Te pas-pas boobu bu xasee tàbbi mën na dem ba dog la ci tariqa bi, wal iyaadu billah.
Léegi nag lii ngeen dégg mu wax ko te mooy tijaan warul wuute ak sëriñam, dafa bokk ci charte tariqa bi loolu. Kon bu Cheikh Ahmad Tijaan di wàccee loxoom Yow ngay xabdu, dafay mel ne da nga wax ne yow yaa raw Cheikh. Loolu mooy analyse am moom, yaa raw Cheikh wala yaa ko gën a topp sunna. Analyse boobu nag def na ko xaqiiqa ba mu nekk pas-pas, ba muy xool nag pas-pas ba bu yàggee nan lay def, te pas-pas amagul, moom rek mooy analyser. Léegi nag moom li mu bëgg a binaal mooy tijaan du xabdu, te lool nag bopp yu bari nag loola inséré wu na ca, te ci kàddoom la jóge, te loola wérul. Madhabu Cheikh na Ahmad Tijaan radiyallahu anhu bi nga xam ne mooy madhabu Malik, topp ko cib tijaan du farata. Madhabu Cheikh na Ahmad Tijaan bi nga xam ne mooy gisam wala fatwaawam ci masala, topp ko du farata cib tijaan. Ñàkk a topp madhab ba mu topp nag ak ñàkk a wéyal masala ba mu wax moom Cheikh na Ahmad Tijaan radiyallahu anhu, la cay gaañ nit ka mooy la mu jàpp, pas-pas ba mu jàpp. Du caagéene nag bu bokkul ca ngir ma rek dafa weddi Cheikh wala dafa wane ne moo ko gënal. Su jaagee ne masala bi su ko gisee neneen moo raw Cheikh wala moo gën a topp sunna, loolu laysa bi darura. Waaye nag boroom xam-xam yi wax nañ ne kamaalul mahabbati, cofeel dana yóbbu nit ba lu sëriñ ba wax, même bu fekkee ne dafa jàpp mazhab bi nga bàyyi sa mazhab fekki ko, donte lépp dëgg la, waaye sa cofeel moo lay buux jëmale ca loola. Loola mën naa nekk. Masala bu ci boroom xam-xam yépp waxee, yow la ca Cheikh na Ahmad Tidiane wax képp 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 la cay doy. Doo jéem a chercher leneen ak feneen ak dara ci wax yi, doo jéem a comprendre itam. Moo tax ñu ne alaami yu moo gën a noppalu, ndax moom xamul sax wax yi bay mën a topp bii bàyyi bee. Moom la sëriñam wax la wax, xamul téere yi. Képp ku am pas-pasu maa raw Cheikh nag, maa ko gën a topp sunna, maa ko gën a nàngam, maa ko gën a nàngam, kooku nga xab doo nga satloo ci yam, dalay dog ci tarixa bi. Waaye nag gisee masala neneen nu bokkut ak ni ko Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala an doxale, loola nag moom ci jamonoy Cheikh ak ci kanamu Cheikh ngay xamee ne Cheikh Ahmad Tidiane nangu na loolu. Moom loola féewalewu ko ak taalibeem, wàññiwul dayob taalibeem, wàññiwul maanaam pas-pasu taalibeem ak itam mu war koo dog ci tariqa bi. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu nettali nañ, te nettali yaa ngi ci téere yi, Bughyatul Mustafid ak boo demee ci Lifaadatul Ahmadiyya ak yu ni mel, fa muy waxee ne amarani man laa tasauni muxaalafatuhu an laa usalliya xalfa ahadin ma ada aljumuata wala ma ada salaat aljumuati. Loola ba mu koy wax ne moom du julli ci gannaaw keneen, bu tiimee itam mooy jiite. Boo demee ci borom Bughyatul Mustafid daf laa wax ne fala yunkiru ala man ijtamaa ila gayrihi, ci taalibeem, maanaam koo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane ngir mi dañu wax ne ku tiim du jiite ku jàpp. Léegi ñoom ñoo jàpp te moom moo tiim te mooy jiite. Waaye nag comme madhab bi wax na leneen wala am na ci borom xam-xam yi ñu wax leneen, moom du bañ, moom Cheikh ku bàyyi waxam wala na muy doxee nga xool beneen imaam bu la jiite. Loolu bañu ko ci taalibe yi, taalibe yi bañul loolu moom. Kon kay Cheikh Ahmad Tidiane bañul moom mu xabdu, yow moom muy sadlu, yow nga xabdu. Fala yunkiru ala man ijtamaa ila gayrihi wa man salla maahu aqarrahu ala fiilihi. Ku nangoo ànd ak moom nag day wéyal, du la bañal la nga def itam. Cheikh kay moom maandu te bëgg nit ñi, waaye nii ma defee ku defewut noonu rek ma dal sa kaw. Comme ni Abdou Hamid di doxee, am ñu muy xeexal ñoo xam dañuy xabdu, mu ne léegi ko xabdu dangaa wane ne dangaa yaa gën Cheikh, yaa raw Cheikh. Naa léegi Cheikh Ahmad Tidiane ñii mu may Ne su leen neexee, maanaam lii may def nii am na ci ngir mi ñu wax leneen, wala la gën a siiw ci ngir mi leneen la, man ngeen a def leneen loola, ngeen wuti keneen mu jiite leen, ngeen doxal. Man nag may jiite fii, ku ànd ak man itam ma bàyyi la ci la nga defee. Binaan ala qawli ibni al Arabi wa ibni al Majishun fi dalika kama huwa maarufun fi lmadhabi. Dégg nga, Cheikh na Ahmad Tidiane noonu mu doxee ca masala mooma nag, noonu la ñuy àttee mboole masail yi. Koo xam ne da ngay xabdu te Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu da doon sadlu, loola laalewu la yow ak tariqa bi. Soo gëmee ne nag yaa raw Cheikh na Ahmad Tidiane, wala dangaa xam lu mu xamul, wala dangaa topp sunna te moom topp ko mu toppi leneen, wala yu loolu, da ngay dog ci tariqa bi. Pas-pas boobu bu amee, waaye nag pas-pas bi kenn du ko analyser ci Abdou Hamid. Du Abdou Hamid mooy analyser ne ku def lii lii la ba noppi door a dog nit ñi. Loola mi ngi ci Lifaat Ahmadiyya. Nga ñëw ci Iraa bu Sidi Hasan al Baqili radiyallahu taala anhu, mu wax leneen loo xam ne itam wute naag lu Abdou Hamid bëgg a tëral. Te mooy di Sidi Hasan dafa wax ne fa Cheikh Ahmad Tidiane waxee ne imaam yi Malik, su ma fekkoon ma nekk beneen ngir bu dul ngirum Malik, damay bàyyi ngir ma jàpp. Yàlla daa dogal bi may jàpp tariqa bi itam maa ngi ci ngirum Malik. Waaye ba Cheikh Ahmad Tidiane ba ma gisee waxam jëm wax ne imaam yi Malik, su ma fekkoon ci beneen ngir la taraktu madhabi, damay bàyyi sama madhab. Mu bañ nag nga jàpp ne loolu mooy farata. Mun la wa in kaana al aqwaalu shariatan lakinahu la yushtaratu ittifaaqu al muridi maa al ustaadi fi l madhabi. Kenn du ko chartante nde bala ngay nekkub tijaan da ngay bokk ak cheikh madhab, bokk ak moom na muy defee, na mu gisee masala yi, nam nangamee. Duñ ko chartante illa ala wajhil mahabbati, lu dul ci cadre cofeel. Yow sa cofeel moo lay buux ba doo nangoo wuuteeg moom ci dara, doo nangoo wuuteeg moom ci masala yi, doonte cheikh maye na loolu moom. Waaye nit dana àgg foo xam ne istixyaan an taqaa kayfiyatu salaatihi muxaalifatan li hayati salaati cheikhihi la xeyr. Day dem ba bëggul ni muy jullee wuuteeg na sëriñam di jullee, donte ñaari julli yëpp wér na. Kon nan la nit mën a attaqué nit en tant que yow ab tijaan nga da ngay xabdu ak tariqa bi ni mu tasaaroowee fu nekk, muy dem ba réew yoo xam ne ay shafii yoon lañ, ak ñoo xam ne ay xanaabila lañ, ay ahnaaf lan, noonu lu ñuy def seen mazhab ñoom. Moo tax boo demee ci téere bii nga xam ne mooy alyawaqiitul ahmadiyatul irfaniya bu Sidi Ahmad Sukayri, nga xam ne dañ ko laaj ay laaj yu bare ci tariqa bi, daf ci am partie boo xam ne ci laaj yi partie wàllu gisinu Cheikh Ahmad Tidiane ak fatwa Cheikh Ahmad Tidiane ak mazhabam ci fiq, loolu la partie boobu séddu. Ca lañ ko laaj nag mbooleem lu aju ci masala yi. Dégg nga, laaj bu njëkk ba nag mooy madhabu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Dégg nga, wala boog laajum ñaareel ba ca pàcc boobu mooy hal yajibu alayhi, maanaam al murid, an yaqtadiya bi cheikhihi fi jamici afaalihi wa aqwaalihi wa yatamadhaba bi madhabihi, wa maza yalzamu man lam yatbachu fi bacdi almasail alfiqhiyati walictiqaadiyati allati lam yaqul biha aljumhuru min madhabihi, wa hal yanqatiu an altariqi ida xaalafahu. Loolu nag tontu Sukayri nag tontu bu gudd gudd la, waaye fa muy jeexee rek moo ci am solo. Mu ne fa innana la naqulu, ca fin ba wax na ca lu bare ci wàllu madhab ak lu tax kilifa yi di topp madhab ak yu ni mel. Dégg nga, mu ne wala shakka an al munsifa baada litilaaci alayhi wa ala ma sattarnaahu la yasacuhu illa tarku almuaanadati Fi ma yuridu tankiita bihi alayna wa yansubana lima lam naqsidhu min naqli hada tahrir, fa innana la naqulu bi rafdi almadhabi wala bilintiqali anhu li gayrihi bila mujibin, wa laysa lintiqaalu ila madhabi cheikhi bi lazimin fi tariqati. Dégg nga, lintiqaal tuxu ci madhab jàpp madhabu Cheikh Ahmad Tidiane du laazim ci tariqa bi. Kon mën nga nekk ci beneen madhab, Cheikh Ahmad Tidiane nekk ci benn madhab, mu nekk maliki nga nekk shafii wala nga nekk xanbali. Waaw, léegi boo nekkee xanbali, Cheikh na nekk shafii nekk maliki, day wàccee loxoom. Yow nan ngay def? Da ngay xabdu yow. Wa ida taqarrara indaka ma qaddamnaahu alimta ilman yaqiniyan anna altaqayuda bi madhabi cheikhi innama huwa ala jihati kamali almuridi wa sidqi taalluqi bi adyaali cheikhi. Dégg nga, mooy li Laxsanul Baqili doon wax, tënku ci madhabu Cheikh Ahmad Tidiane. Madhab bi nag li mu ci jublu mooy ni mu fatwaawee masala mi. Loolu day wone, maanaam day aju ci matuk taalibi gi rek, matuk cofeelam, mbëggeelam, lonkoom ci cheikh moo àgg ci dayo boobu bu kawe boobu. Waaye bu ko deful woon itam du ko dog ci tariqa bi. Wala yushtaratu linsilaaxu an almadhabi alladi taqayyada almuridu bihi qabla linxiraati fi tariqati. Maanaam ba ngay dugg ci ngir mi da nga doon xabdu, léegi nag comme dugg nga ci tariqa bi da ngay sadlu, loolu amul ci tariqa bi. La lay dugal ci tariqa bi rek mooy la ñuy sartante rek mooy bal qabuluhu li shuruti alwirdi almuqarrarati fi kutubi tariqati, dégg nga, kaafin fi kawnihi tijaniya tariq, li anna almadaara ala iltizaami alwirdi wa arkaanihi, wa laysa minha altaqayudu bi madhabi cheikhi li kawni almadahib kulluha, dégg nga, ala hudan, man taqayyada bi waxidin minha naja min alwuqui fi rada. Mu ne charte bi ngir yi du charte ci tariqa bi. Waaw, man nga cee nekk geneen ngir, man nga nekk beneen masala di doxee neneen. Wax naa la Cheikh Ahmad Tidiane ci kanamam bu kenn déplacé woo dem de jëfee neneen ci masala bi, donte taalibeem nga, amul problème. Kon xeex bi moo ko yóbbu foofu rek, maanaam taral ngir ne ñi muy xeexal dañuy xabdu te moom dafay sadlu. Léegi nag sadlu ci boppam mooy yëfi tijaan, xabdu moom ku bokkul ci tariqa bi ak ku kontar cheikh ak koo xam ne da ngaa gis ne cheikh moom daanaka yaa ko man wala yaa ko raw rek mooy def loolu. Pas-pas boobu moo ci am, te loolu dara amu ci, loolu ab xalaatam la, ab xalaatam la. Kon nag tijaan xabdu ak sadlu du la ko def, du la ca génne itam. Kon mbir mi am na yaatu yaatu lool, waaye nag Abdou Hamid moom day xatal am mbir. Maanaam bu ñëwee fekk ñëpp yaatu, ku nekk lu la neex mën nga koo def, ñaar yëpp daggan na, day éliminer benn bi, saxal benn bi kese. Ña nekk ca beneen bi moom dañuy dem sawara wala ñu génn ci tariqa bi wala ñu xam nuñ def wala ñu dellusiwaat fi ma taxaw. Loolu nag affaire istibdaad la bir ra'yi. Kon nag tey mën nañu doyloo loolu bañ dellusiwaat ci yeneeni mbir, dañu xaw a xate. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.